Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. Di leen wax ne nag nekk seen journée tey, mbaa am ngeen tawfeex bu baax a baax, ay namante ko yéen lu bëree bëri. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom mi am jàmm, yal nañ Yàlla suñu borom defal tawfeex. Man de vraiment man dama ruus en tant que murit, man dama ruus barki Sëriñ Saalihu Mbàkke, parce que man dama yaakaar nit ku nekk am nga ki nga war a mën a rusee. Tey nit bu la ñaanee ngir Yàlla yonent bi bàyyi li war nga ko war a mën a ruus, waxatuma la li nga xam ne dafa bokk ci Sëriñ Touba. Ñaanu la ngir jëmmam, mais dala ñaan ngir jëmm Sëriñ Touba. Yow nga ne yow dangay xaar dem Walfadjri xaw ma lan ak lan lan. Kon moom bësam bii mu am moom moo ko gënal li nga xam ne moom mooy li Sëriñ Touba def ca moom. Yow mi nga xam ne yow chaque jour yaa ngi tooñ sa borom mu lay jégal, Yàlla sàkk la sàkk mala bi, mala bi tooñ na nga ne yow doo ko baal. Kan moo ko wax ne loolu mu ko lekkal noonu, est-ce que amul lu mu fànk ci moom? Mais vraiment dafa am nit ñoo xam ne dañoo doyluwul, dañoo gëmul Yàlla, dañuy mbuboo ne ay taalibe lañ mais gëmuñu dara. Nee naa dëkk Touba taxul nga doon taalibe Serigne Touba, dëkk Touba taxul nga yor xolub murit, ndax am na yenn yoo xam ne yaakaar naa ku dul murit sax, ku dul jullit sax, am na yenn yoo xam ne nga ko war a jombale. Xam nga ñun parfois dañuy gis nit mu yor jëmm nit, ñu yaakaar ne kii nit la, fekk nitewut. Parce que man yaakaar naa ne lenn li nit ku wër yaakaar naa ne du ko def, parce que kii mënuma jàpp que ne dafa wër, ndax bu waroon am na yenn yoo xam ne war na ko sax rusa def. Affaire bu ñu ko jàppee woon ay caaxaan, bu caaxaan jeexee nañ ko arrêté, mais dem ba ci sëriñ yi di ci jot, ñi nga xam ne suñu kilifa la, ñoom la ñu yaakaar tey ak ëllëg fu ñu jëm, ñuy dem ba bokk ci wax ji, yow nga ne doo leen déggal, ñuy wax sa waroo sax yëkkati sa baat di tontu, waxtuma laa sëñ ba wax ba pare nga naan ko sëñ bi na xaar, yow nga lijjantale leen ci Walfadjri ba pare doog a nangu li sëñ bi wax. Kon yow lijjant man daal vraiment chotëtët non, man Sénégal daal kenn xamul lii lan la. Waaye jawriñ, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di la wax ne naka waa biti réew, mbaa yéen a ngi am tawfeex bu baax a baax. Waa gis nga 4 avril bi léegi, waaw macha allah, comme niñ koy defee chaque année rek, ndax dañuy doon ñaan Yàlla mu may ñu fekkee waat ko te mu bokk ci bés bi nga xam ne si lañu moom si suñu bopp, comme niñ koy waxee. Xëj na xumb-xumb yeeg ñi ko gars yi daan defee defee wuñ ko noonu, waaye toog nañu suñu kër itam fàttaliku nañ ko macha allah, ñaan Yàlla déwén lépp gën a naat. Waaw loolu moom bokk na ci. Waaw mais ziar naa la bu baax a baax. Man daal li may wax chaque jour, taalibe dafay mat taalibe, taalibe dafay dégg ndigal tey bàyyi ne li nga xam ne moom mooy tere. Wax ji waru woon yegg ci sax ba sëriñ di ci jot, wax ji waru woon yegg si fii sax ba àddina ak li ko wax di ci jot, ndax muus mi nee naa dem na monde entier. Moom xëj na buzz bi mu ci am moom moo ko neex, parce que nee na invitation bi dafa wax àddina, ñëpp xam nañ ko, dafa war a dem Walfadjri. Tu vois, yaa ngi déglu bu baax lu mu wax. Ah xaw ma ndax bàyyi na man, xaw ma bàyyi man, loolu yëpp man concerné wu ma. Man li ma concerné mooy sëñ bi warul ci wax mu ci teg baat, teg si amul droit di jël muus di ko punir nii comme ça, di def lu ko neex. Gis nga Sénégal ñun dañoo respecté wul mala yi, te pourtant mala Yàlla moo leen bind, bind ñu li tax mu def leen ay mala tey moom nañu ko def, mais Yàlla xëj na moom moo xool li tax mu def ñun doomu aadama yi ñu nekk ay nit, ñoom ñu def leen mala, kon dañu ne war a respecté, xam ne su ñun la ñu mën a dundee. Comprendre nga, mais rafetul ñuy jël mala yi di leen torturer nii comme ça, mais ne yoruñu ay bakkan quand même, vraiment. Waaw sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ñëpp rek. Waaw di wax ne amul àq, xam nga dañoo ne dañu ne ci débat, te lii sax mun naa lii du débat, lii du débat. Man lii bu muy am ba léegi musuma si commentaire, mais li ma metti mooy yow tey sa sëriñ tey yow ma laaj la rek, ndax yow tey am nga sañ-sañ tey yow nga dem sa kanamu sëriñ muy wax nga yëkkati sa kàddu sax di ko tontu, ndax yow am nga yow taalibe boobu noonu. Waxatuma laa sa sëriñ ñaan la, yow noppi woo, continue di insister naan ko kaaf bi, mais kaaf bi sëriñ bi moo ëpp kaaf bi. Moom mi muus bi mu jël di ko toroxal di ko def li mu koy def, est-ce que moom moo ngi ci bàyyi xel? Est-ce que xamuloo ndax amal na muus bi àq ci diggante moom ak boroomam? Est-ce que xam nga loolu? Ah man loolu mooy li ma metti, sëñ bi warul wax muy wax, may wax Walfadjri yow xanaa itam kon bàyyi woo xel bu baax a baax ci gaan bi lu mu wax quand même.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Wax Sa Xalaat, maa ngi leen di safoo di leen jox seen wàccuwaay. Cheikh Moustapha Lay, sëñ Baara, di siyaare sëñ bi yow sant Diagne, ñu ngi lay siyaare baax ak Yaay Fall boobu, ñëpp ñu ngi leen siyaare bu baax a baax. Sëñ bi, sëñ Diagne, kii dafa yebaate, wallahi sooy dafa yebaate. Yow ngir jëm sëñ Touba, ah sëñ Touba lañ la tegal ngay wax leen. Xam nga kii, man kii dama yaakaar ne man est-ce que ñoom bopp bi man li war a féete suuf moo féete kaw laa yaakaar. Mais succès ak bës siw jërul leen li, ah siw jërul leen li. Dégg nga ay bu ma muus mi moo bu la Yàlla tàccee xaw muus mi moo waral sama lan sama feeñ. Mais est-ce que nit la, est-ce que ça va?
Ah mais quand même yow ay ngir jëm sëñ Touba, xanaa sëñ Touba bu dee yow taalibe nga, yow am na lenn lu am ci Sëriñ Touba ngir jëm sëñ Touba bu ñu la ko waxee ne ah nga war a bàyyi lépp loo jàpp bu dee dëgg la. Ay kii dafa soof waaye vraiment siyaar naa ñëpp waaye.
Waaye sëñ bi, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. Waaye gis nga ni affaire yi moom, man nee naa sax du débat, man lii mosuma si sax commentaire parce que yii ñëfu ay kenn xamul la daal. Mais waa ji li ma wax rek, kii ça va pas, kii am na lu nekk si boppam bi, parce que nu mu jëlee affaire bi ni au sérieux nii daf ma yëm quoi. Parce que man mënuma comprendre, ñun ay taalibe Serigne Touba la, ñun amuñu kenn ku dul Serigne Touba, barki Serigne Saliou Mbacké. Ñun Serigne Touba la ñuy dundee, ñun lépp lu Yàlla yonent bi, ñun Serigne Touba moo ñu gënal lépp lu ñu am. Kon duñu gis kenn koo xam ne yaa ngi war di jël Serigne Touba muy ñu lay ñaan ci moom ngay dëgëral, tegu ko ci yoon. Waaw, tegu ko ci yoon. Kon nag gis nga bësu àddina bi bu mu jëlal kenn lenn, yaakaar naa ni am bës ci Serigne Touba Mbacké Xaadimu Rasuul moomu, yaakaar naa ne moo gën bësu àddina bi, parce que loolu xoolal fii rek la yema. Mais liggéeyal sëriñ bi moom mu am solo. Muus bi na ko baal te Yàlla rek a tax, ndax moo ngi def lu ne weng te waxu ko kenn, te Yàlla ko ci suturaal di ko baal. Kon lan moo tax warta baal muus bi? Ndax lekkal ko ay cuuc, est ce que xam na cuuc yooyu mu ko lekkal lan la ko fànkal moom? Est ce que xam na loolu? Mais vraiment Sénégal nag dañoo am ay ñuy sol yëre nit, mais seen bopp yi am na lu ci nekk ah.
Waaw, ñu ngi lay siyaaraat baax, di bëggewaat lu bari, di bëggewaat ñëpp, waaye ñu ngi lay siyaaraat baax, njaboot gi ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha kii daf ñoo bëgg a yab, billaay daf ñoo bëgg a fontoo, barke maam Cheikh Fall. Ah mais tamit kooku ma sëñ boobu sëñ Xalil mu ne xaw ma àdduna day baaxoo ñuy kaf di ree di fo, dëgg la, mais tamit day am fu mu yem, nañu wax ne dëgg day am fu mu yem. Mais chaque jour muus mi muus mi muus mi jinax bi. Ah mais tamit soye bu na bàyyi li mu dem caaxaan, fekk day yelwaan mu wax, fekk day maajaal mu wax lu bokk, mais son nanu, ah son nanu ci muus mi. Ah mais si am sama gaa borom yërmande la, dëgg la, loolu kay wérante ko, waaye nag lii sëñ bi bu ko ci jox ñaar dërëm, ndax kii dafa nekk ci ay caaxaan kese. Waaye ñun ñi yàgg nañu yor ay mala, ay pitax, ah te ay mu da koy lekk, te gis nga mais na bàyyi li mu te dem ci te dem, waaye am na leen lu gën a nekk priorité ci dëkk bi actuellement nii, moo gën jàpp ay muus affaire yooyu noonu. Waaye mais sooy bu nag mais ñu aafiya bu fekkee yaa ko yor, mais ñun dañoo sonn. Ah yow waxoo fi dara, waxoo fi genn, waxoo fi bopp. Ah muus mi damaa tooñ bañ ma ñaanee nangam nangam, mais du farata, waaye ci ay caaxaan kese nga nekk ah.
May jégalu bu baax nag, di jégaluwaat bu baax a baax. Kaddu yi ma fi wàccee yëpp, bu fekkee ne benn kaddu wax naa ko ci loo xam ne tuuse na nit wala kenn toog fee di naan soxna si nangama nangam, maa ngi tuub bu baax di jégalu, barki Sëriñ Saliou Mbacké. C'est que man nii laay dundee. Man am na yenn yoo xam ne man duma ci dox te duma ci yëngut. Am na yenn yoo xam ne man su jaree wax dama koy wax, bu jarul wax duma ci wax. Te dafa am côté boo xam ne nag man bu fa nit waxee dafa am luy yëngu ci man, du ci man nag, xëy na Yàllaa ko def ci man, rawatina yoonu Sëriñ Touba. Vraiment maa ngi jégalu bu baax nag, di jégalu bu baax. Ma fi waxee loo xam ne rafetul wala lu dépassé, maa ngi jégalu di bàllu ak bu baax a baax, di wax ay doomu aadama lañ, kenn ku ci nekk da ngay juum, mais soo juumee nga nangu na da nga juum, après nga ñu continuer ci leneen. Maa ngi tuub bu baax di jégalu, di leen ziar te di leen bàllu ak bu baax a baax. Nañu xool kenn ku ci nekk soo xëyee yaa ngi tooñ sa boroom, te sa boroom moo ngi lay baal, ngay def lu ne weng, sa boroom di la suturaal. Kon sutura gi nga xam ne sa boroom moo la koy suturaal, jéggal gi nga xam ne sa boroom moo la koy jéggal, nga war ko jéggal sa moroomu doomu aadama, waxatuma la ko nga xam ne mala la, te mala yaakaarul kenn ci ñun. Ñun ñoo mën a lekk mu des ñu jox mala gi. Am na ñoo xam ne sax dañuy togg di tibbal mala. Ñun Sénégal nag, na baal ma, mais dañoo respecté wul mala. Wax dëgg Yàlla dañ ko respecté wul, te mala nag bakkan la yor comme ñun nu ñu yoree bakkan quand même. Nañ leen jox cër bi nga xam ne moom la ñu yelloo. Nit boo ko mën a jox lu mu lekk nga ba ko mu dem. Lim ko lekkal xamul lu mu ko fankal. Xëj na mënoon na yar ginaar yooyu wala mu yar ko def ci leneen bu mu màgg tey mu jaay ko alal jooj, tey mu yóbbu ko hôpital, wala alal jooj tey mu dugal ko foo xam ne tey bu sañoon sax du ko fa dugal. Kon nag nit am na yenn yoo xam ne pour man jaru ko. Bu dee affaire comédien lay def, mun na dem defi yëf comédie. Comédien yaa ngi fi bëgg ba bëgg di def nit di gis di si reetaan, mais pas lii. Waxatuma laa nga dem ba ci biir tout non. Waaw sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, affaire comédien la, ndax gis nga bu mu toogee ak sëñ bi, sëñ bi moo ngi ree. Xëj na comme ni ma waxee ne sànq xelam mbooru man, ndax man dama jàpp ne man kii xelam mbooru, man foofu laa ko mën a jàppee. Te man dama nekk nit koo xam ne bëgguma kuy foowee mbiru Serigne Touba. Man bëgguma kuy foowee mbiru Serigne Touba, man gënuma bëgg kenn Serigne Touba, mais dama nekk nit koo xam ne képp kuy wax ci Serigne Touba sax loo xam ne liiwul, man dafay mel ni man sama xol bi ngay génne. Barki Serigne Saliou Mbacké. Xëy na meruma, mais affaire bi nu mu demee ba ëpp ay loxo, man loolu moo ma énervé. Comprendre nga, loolu moo ma énervé. Man lii mosuma reetaan loo de, man lii fii moo ma énervé. Teg si man bakkan ji nga xam ne moom la yor.
Di ko def nu ko neex, te Yàlla mi ko sàkk tey bu ko neexoon tey mu def ko ni ko neex.
Salaamaaleykum groupe Wax Sa Xalaat, maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ci lu ngeen nekk nag, ça va bien? Namm naa leen lu bare bari. Di jégalu tey nag bu baax a baax, déggale ma ci kër gi benn yoon, nuyoo bi soo ba léegi dama doon nelaw la tam, dama xaw a sonn trop. Mais bëgg naa leen yéen ñëpp, di leen ziar, am ngeen jàmm bu baax a baax. Di ko sàkkuwaat ci yéen, di ñaan Yàlla suñu borom bi dafa ñuy jàmm ñun ñëpp, am leen tawfeex bu baax a baax.
Xanaa xamoo fi leen di sama Facebook bokk na ci li tax ma tëj ko, loolu tax ma tëj ko, dem annulé sama photo ya fa nekkoon yépp, parce que jamono moo doy waar. Da ngay ubbi sa compte, nit dugg ci sa compte publier la fa dara, wala nit jël sa photo montage ko publier la ko fa. Léegi nag yow bu dee soriwoo ci wàllum njàng, maanaam lu nekk mën na la faa fekk. Te li ñuy wax naan fa teggi fa tuuma egg, teggi tuuma eggu fa. Maanaam yaakaar naa ne Adji Sarr ak Sonko doy na histoire. Moo tax maanaam ma daal di annulé sama yëpp. Wàllu WhatsApp bi nag moom, lu ma fi xool ba dugal ko fi sama bopp wala ma waxal ko fi sama bopp, moom ma wax ko ma annulé ko, loola moom man la concerné, naa ca bàyyi xel bu baax.
Waaw, mi ngi noonu, macha Allah, mbokk yi ñoo ko déggandoo ci débat bi ci muus mi. Yaakaar naa ne mbokk yi indi nañ ci seen contribution, kon macha Allah.